Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Xibaar dañ koy door ak doomu Amérique bi di Sergiño Dest. Moom nag dañ dem ca PSV Eindhoven ginnaaw bi nga xamee ne Nice ñoo ko doon bëgg ak équipe bii di PSV Eindhoven. Gone gi nag PSV la tànn, dellu ca Pays-Bas googee nga xam ne jaaroon na fa, ndax ca Ajax Amsterdam la jógee dem ca Barcelone, te Ajax Amsterdam ak PSV ñoom ñaar ñëpp ña nga ca Pays-Bas. Waaye nag dem googee able lay doon, maanaam Barcelone da koy able ànd ak option d'achat, waaye du doon obligatoire. Bu doxalee rek, bu neexee waa PSG ñu jënd ko. Waaye gone gi nag xaaju salaire am, maanaam 50% yi Barcelone moo koy fay, yeneen 50% yi waa PSG ñoo koy fay. Nice googee nag bi ñu lajjee ci mbirum Sergiño Dest, tooguñu di seetaan, ndax ñi ngi wër beneen latéral. Gone gi nag nekk ca Aston Villa di Lucas Digne jege na lool ngir dem fële ca OGC Nice. Waa OGC Nice jamono ji li ñu bëgg moo di jël gone gi di Lucas Digne, jële ko ca Aston Villa indi ko ca Ligue 1 ba. Waaye nag ñii di waa Aston Villa it ñi ngi waaj ngir bu fa Lucas Digne jugee ñu wut ko ko wutu. Waaye gone gi nekk ca Arsenal di wuyoo ci turu Nuno Tavares, moom la waa Aston Villa bëgg ngir bu fa Digne jugee mu dem foofee ca Aston Villa wuutu ko fa. Ñu jël waa Inter Milan, ñoom nag dañoo bëgg doomu France bi di Benjamin Pavard. Fayoon nañ nag 25 millions ci gone gi, waaye loolee dafa ndawoon. Jamono ji nag noppi nañ ngir def offre bi toll ci 30 millions d'euros jébbal ko waa Bayern Munich ngir ñu mën leen a jox gone gii di Benjamin Pavard. Waaye 30 millions d'euros yooyee nag bonus yeeg yépp ci lay ànd. Loolee la Inter pare ngir def ko ci doomu France bi. Ñu jël joueur bii di Wijnaldum di doomu Pays-Bas, moom nag proposé na waa Paris, maanaam dafa xamal waa Paris ngir ne dafa bëgg ñu dagg contrat bi leen liyee, club bu ko bëgg mu dox ndànk dem foofee. Waaye jamono ji buñ sukkandikoo ci L'équipe, Paris dafa bañ loolee ba tëdd ca naaj wa. Jamono ji nag Wijnaldum li mu bëgg mooy Paris dagg contrat bi dox seen diggante, waaye jamono ji moom Paris nangoogu. Kii moom di Laporte jaaroon ci club bu ñuy wax Manchester City, ndax jamono ji kat nekkatu fa. Manchester City jaay na ko équipe bi nga xam ne moo di Al Nassr. Kon Laporte jamono ji défenseur ub Al Nassr la, officialisé guñ ko nag, waaye tuuti rek moo ca des. Waaye jamono ji moom loolee mënatut a ñàkk muy demuk Laporte fële ca Al Nassr. Dana fa fayee ko nag salaire buy toll ci 20 millions d'euros. Waaye Al Nassr jëluñu Laporte kese, ndax boole nañ ci gone gi nekkoon ca Porto di wuyoo ci turu Otavio, di doomu Portugal bu mën a football. Moom it gone la, ndax 28 ans képp la am. Kii nag bu yàggul ñoo ngi leen di wax naan leen dana jóge ca Montpellier dem ca Lens. Loolu nag jamono ji officiel na. Gone gi di Elye Wahi jóge na ca Montpellier dem ca Lens, xaatim fa contrat bu 5 ans, muy Elye Wahi di attaquant mu mën a dugal. Gone gi nag di gardien Manchester United di wuyoo ci turu Dan Henderson, te daaw ñu abale woon ko ca Nottingham Forest. Gone gi jege na ngir dem fële ca Crystal Palace, ndax kat waa Crystal Palace dañ ko bëgg lool. Waxtaan yi nag mi ngi jëm kanam ci diggante Crystal Palace ak waa Manchester United. Ñu jël gone ak Everton gi Demarai Gray, moom nag Everton ci jëmmam juboo na ak Al Shabab nekk ci Arabie Saoudite. Waaye gone gi moom Al Shabab xamaguñ ndax bëgg naa ñëw foofee wala déet. Gone gi nag gone gu mën a football la, ca Fulham googee la bëggoon a dem, te it lim bëggoon moo di waa Fulham jéem a def ay jéego ngir mu mën a dem foofee. Waaye Al Shabab nag juboo nañ ak Everton jamono ji. Waaye nag gone gi ndax dana dem ca Arabie Saoudite wala day toog ca Angleterre googee, xamaguñu ci dara. Loolu moom mi ngi ci suñ kanam, ndax gone gi waxagu ca dara. Gonzalo Montiel nag dana jóge fële ca Séville seeti beneen championnat, ca Premier League ba lay dem, ndax club buñ naan Nottingham Forest moo ko jënd, 11 millions d'euros la ko jënde. Champion du monde bi di wuyoo ci turu Gonzalo Montiel dana jóge fële ca Séville dem ca Premier League ba ca Nottingham Forest. Kii it officiel na moom Randal Kolo Muani la tudd, dëkk fële ca France, juboo na ak Paris nag moom ci jëmmam. Waaye Paris it defoon na offre buy toll ci 70 millions d'euros jox ko waa Francfort, waaye waa Francfort dañ ko rejeté, maanaam dañ koo sànni delloo ko waa Paris, ne leen 70 millions d'euros dafa tuuti lool ci Randal Kolo Muani, bu ngeen bëggee ñu jaay leen Randal Kolo Muani yokku leen xaalis bi. Ñu jël doomu Serbie bi di Alexandre Mitrovic, moom nag jóge na ca Fulham, fa muy dem moo di ca Al Hilal bu ñoom Kalidou Koulibaly. Waaye nag Fulham pertu ci gone gi, ndax lam koy jaaye toll na ci 50 millions d'euros. Kon Alexandre Mitrovic dana dem ci Arabie Saoudite, waaye dana bàyyi ca Fulham chèque buy toll ci 50 millions d'euros. Ñu jël doomu Sénégal bi di Bamba Dieng, moom nag tey jii seen équipe bi muy match di Lorient dafa génn ca match booba, ci blessure nag la génn. Waaye bi muy génn supporters yi Lorient yi dañu doon ko yuuxaloo. Kon doomu Sénégal bi mi ngi dund guddi yu metti fële ca championnat bu France. Li ko waral nag mooy Terem Moffi ba mu fa jógee.
Dem ca Nice. Gone yi Lorient yi dañoo jàppoon ne Bamba Dieng mi bu ñëwee dina combler vide boobee, maanaam la fa Terem Moffi bàyyi kenn dootu ko yëgati ndax Bamba Dieng. Waaye Bamba Dieng defut loolee, maanaam ñoom dañoo jàpp ne Bamba Dieng mënta remplacer Terem Moffi, loolee moo tax ñu mere jël gone gii di Berardi. Moom nag transfert am ca Juve du mën a nekk, ndax la ci équipe ba mu nekk di Sassuolo di laaj, Juve du ko ca joxe. PDG ba nag di président directeur général foofii ca Sassuolo moo xamle ne transfert boobee du mën a nekk ndax jubóowuñ ak Juve ci wàllum koom-koom mi, maanaam ci wàllum frais yi. Ñu jël gone gi di João Cancelo, moom nag jege na lool ngir dem fële ca Barcelone, ndax li ci des ay détails yu ndaw la yoo xamante ni Manchester City mi ngi koy régler ak waa Barcelone. Waaye João Cancelo moom dana dem ca Barcelone. Moom nag yàkkamte wu ci dara, li ko waral mooy juboo na ak Barcelone bu yàgg, moo tax mi ngi xaar waa Barcelone ñu régler détails yooyee, mu mën a jóge ndànk ca Angleterre dem ca Espagne, fi ca club bu ñuy wax FC Barcelone doxal foofee. Mbokk yi, xibaar yi buur na, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche de notification bi, nga xam ne luñ dugal kenn du ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.